Mbokk internet yu Tribune Info, tey ji rek ñëwaat di leen xamal li nga xamante ni mooy seen actualité people yu gën a fës tey ji rek tombeel 14 février atub 2022. Tey ji nag dañuy ñëwaat si li nga xamante ni moo lëmbee li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, muy femme boobee rek nga xamante ni jamono ji sax ñu bëri xamuñu turam, mu ngi tudd Maguette Seck, moom mi nga xamante ni moom lañ dékkoon micro mu ne ndax ki nga xamante ni mooy international sénégalais boobee di wuyu si turu Sadio Mané, moom nag nu mu prononcé wala sax nu mu jaaree si turu doomu Gaynde Njaay boobee rek jamono ji moo def buzz ci réseaux sociaux yi. Moom mi nga xamante ni di Maguette Seck, moom moo waxoon ki nga xamante ni mooy Sané Madio dafa yenn combat bi teg ko fii. Moom rek ginnaaw ba mu génnee li nga xamante ni mooy interview boobee rek nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy stock di ko statut di ko TikTok. Moom Maguette Seck jamono ji nag mu ngi dund lu doy waar loolu ci foyam, ci li nga xamante ni mooy ci néegu sëyam, ndax ki nga xamante ni mooy jëkkër ji jamono ji da ko may baat, may ko dara. Lépp li nga xamante ni da ko doon defaral moom jëkkër ji arrêté na ko ginnaaw ba mu génnee ci réseaux sociaux yi rek, wala sax ginnaaw ba mu nekkee li nga xamante ni mooy buzz ci réseaux sociaux yëpp jamono ji. Moom Maguette Seck jamono ji nag lu ñu leen mën a xamal mooy jëkkëram da ko bàyyi ndikk gum. Loolee lu ko waral nag kenn xamu ko. Ñu bëri nag ñu ngi naan li nga xamante ni mooy vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi, loolee sax moo tax kii di jëkkër ji mu bàyyi ko. Moom nag nee na jamono ji ba mu demee foofee ca dëkk ba, papaam sax mu ngi gis li nga xamante ni moo nekkoon ci réseaux sociaux yi. Moom papaam da ko laaj ana xaalis bi, mu ne ko ban xaalis? Moom Maguette Seck papaam dafa yaakaar ni dafa am xaalis bu bëri ci vidéo bii rek nga xamante ni def na ko muy lëmbee li nga xamante ni mooy àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Moom Maguette Seck borom Sané Madio moom rek mu ngi wax kii di international sénégalais boobu di wuyoo ci turu Sadio Mané bi nga xamante ni moo dugal penalty bu mujj ci Coupe d'Afrique des Nations. Moom nag nee na bëggul dara lu dul gis kii di doomu Gaynde Njaay boobu di Sadio Mané, borom doomu Bambali boobee rek. Moom Maguette Seck moom rek la bëgg a gis, waaye nag li ko waral kenn xamul lu mu doon. Moom Sané Madio rek lañ koy mën a woowee. Moom nag ginnaaw ba mu defee vidéo boobee rek jamono ji indil na ko ay jafe-jafe, ndaxte jëkkëram wàcc na ko. Lu ko waral nag kenn xamul, vidéo bi la, kenn xamul li ni mel. Waaye nag ñu bëri nee nañ li tax jëkkër ji ba ko nekkul dara lu dul li nga xamante ni mooy interview bu mu amaloon ak benn site fii ci Sénégal, te ci affaire boobu def buzz. Bu ñu sukkandikoo ci RFM, ñoom rek ñoo ko defaloon ab interview. Nee na nag jamono ji lu muy dund métti na lool, ndax jëkkër ji dem na ba ko ndax vidéo bu mu defoon, te waa këram ñu ngi koy laaj xaalis, parce que ñoo yaakaar ni li nga xamante ni mooy vidéo bi moom Maguette Seck def da si gagné xaalis bu bëri. Kon nag Sané Madio moom nag yàq na li nga xamante ni mooy néegu sëyu Maguette Seck. Mu ngi laaj nag ki nga xamante ni mooy Sadio Mané mu ñëw wallu ko. Li ma nekkoon seen xibaaru people bu gën a fës tey ji rek tombeel 14 février atum 2022.